Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu fépp foo leen mën a nekk ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal, suñu réew. Dañu ne situation exceptionnelle, ñu ne situation boobu il faut que ñu trouver ay idées yoo xam ne dina mën a accompagner nit ñi. Waaye balaa ñuy accompagner kenn, dañuy wax li waral lii yépp. Man dama tiit ndax cas communautaire yii may gis, tiit naa si, te ñépp tiit nañ ci, parce que scientifique yi bu ñu waxee rek war nañ leen déglu. Maa ngi doon waxtaan ak Boubacar, mu ne ma scientifique yi jël nañu décision bi yépp jébbal ko maanaam population bi. Mooy lan? Cas communautaire yi mooy bu ñu defee ba affaire bi wàllante suñu biir, ñoom dootuñu ko mën a antan. Wala ñoom bu ñu gisee ne que affaire bi continuer, cas communautaire bi di màgg di law, il faut que gouvernement bi, président jël, day jël ay mesures pour confinement. Te xam ngeen ni confinement, man bëgguma ko. Confinement ñu bare bëgguñu ko, waaye nag bu waree nekk nécessité dañ koy jël. Kon nag gaañi, mbir maa ngi ci képp koo xamee ni rek yaa ngi ci réew mi ak bitim réew, liñ leen sant nañ ko def, nañu moytu moo gën, parce que feebar bi des fois dafay jékki-jékki mel ni luy nelaw, nga ne saye mu génn. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon cas communautaire yi, li ñu war moom mooy ñun ñëpp sénégalais yi ñu déglu li nga xam ministère de la santé digal nañu ko, déglu ministère des transports li mu wax, déglu li nga xamee ni fàcc yëpp, ministère de l'intérieur ak lépp lu ñu wax ñu def ko, moytu biir nit ñi, moytu jegeyaato bi, créer distance yi, dem vers quelque chose boo xam ne ñu mucc ci, génn ci li dem ci li nga xam ne que mooy leneen. Kon nag loolu laa bëggoon attirer seen attention. D'abord maa ngi gis gaa yaa ngi bouger ci Facebook bi ak fépp, mais musique bi mi ngi ñëw, mais cas communautaire yi, gars yi bàyyi leen ci xel. Bëgguma confinement, non non non, dafa diis. Te am na foo xam ne bu fa tolloo, scientifique yi dinañu conseiller état bi, dinañ conseiller président Macky Sall pour mu jël décision pour confinement. Te loolu bëgguñu ko, baaxul, antanuñu ko. Ngalawaay nañu def attention, ku ci nekk ci ñun na jël responsabilité. Bu loolu weesoo nag, léegi nag li ma leen digoon, la promesse est une dette, mais affaire bi yombul parce que entre nga jóg war a enregistrer, répéter, préparer wu, te bu 20 heures fekkee ci mbedd mi am nga problème, yaa ngi infraction. Donc nga xam ne que techniquement ak lépp lu ñu war a def, vraiment maa ngi profité di remercier toute l'équipe, parce que bu ma nee équipe du Super Étoile rek, ñëpp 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 ngi toog fii jàpp si mbir mi. Maa ngi remercier ñëpp, di leen wax nag dal leen jàmm ci fii tey. Kii mooy fii tey, dinañu tukki di voyager ak ay morceaux. Tey nag je me suis permis tànnal leen morceaux yi nga xam ne moom laay commencé, waaye chaque jour dinañ ko vraiment améliorer, di ko yokk. Te am na yeneen surprise yu nekk ci biir, parce que bu ñu demee ba suba wala gannaaw suba, dañu indi ay conseils yoo xam ne moom lañ leen jox nag, parce que bu gaa yi tëjoo nag kenn mënul génn, faaw ñu jox leen i conseils pour que ñu mën a enjoy affaire bi ba pare dund ko ak seen njaboot. Kon nag ma dugal leen ñaar, waaw mooy gën, ñaar laay dugal. Dugalal ma ñaari morceau, benn bi du ma wax tur bi, ah deuxième bi laay wax tur bi, deuxième bi mooy namoon naa leen. Ayca ñu dem.